ولدت خديما في امتداح وسيلتي عليه سلام الله مهليه ذا فشوي ولا كل ذي حلم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلق الحائز الخلوي وجيه وزول واسل واسع له سراق بهم أغناني الله عن حزمي وسيم ووهاب وسي وسيلة إلى خير رب ذكرى أجمع ولي كريم واحد وحده أتى به سوانا ما لسو الجور بالرحم.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur wala internaute bu ñu bàyyi xel ci ATV, la première chaîne urbaine de Mbour. Nuyu leen, ziyaare leen, bége leen, ñaanal leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ku gis image yu rafet yi ak lii ci suñu ginnaaw ak décor bu rafet bii ñu leen woon léegi, ngeen xam ni ku mag ki daan woote wooteeti na, macha Allah. Wax naa la àndandoo ak soxnaam, soxna Ndeye Thiam, ak mbokk yi ak mbokku taalibe yi, wooteeti macha Allah safar bu rëy gi mas di woote di Alaaji Thioub Gueye mu Serigne Fallou Mbacké. Su la neexee nga ni le bâtisseur, bu la neexee nga ni le social, bu la neexee nga ni Gueye teraanga, ndax ay teraangaam ci doomu aadama yi kenn xamoon, kenn mënatu ko werante, te du ko ndamoo, du ko puukaroo. Wax naa la léegi ci bu yàgg ba léegi ma la koy wax ni la moom mbégteem mooy kuti jox jaam ñi ngir ñu faj seeni soxla, te wallahi bëggul nga wax ko, bëggul nga puukarewu ko, bëggul di ko tiitaroo. Kooku nag Alaaji Thioub Gueye woote la mu doon wootee di sabab ñu déplacé wu ñëw ngir wan leen préparatif yi, nan la nag yi wàccee, xollum soble mi sawaay, xollim pombiteer mi, tabaarakallaahu, ak nayas nañuy dalalee gan yi. Ëllëg nag ñu fas yéenee ñëw def journée bernde, journée jàng xasaayid, journée jàng alquranul karim, comme ni ko maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul digle woon. Kon nag mbokk yi internet yu ATV, teg leen foofu seen baaraam, ñu dem seeti gars yi, jegeñaale ci buy xarit yi, soppe yi nga xamante ni ñoo ko fi teewal ngir yëkkati ay kàddoom. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu, spécial safar la fii ci kër Thioub Gueye. Nar naa neex, nar naa yëngu ci daraja yonent bi, ci barke maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke Serigne Saliou Mbacke, barke Serigne Fallou Mbacke. Ñu ngi noonu, yéen a ngo nëbir.
Xanaa rek jaar ci yoon woo xam ne rek yoon wu tegu la. Ndaxte yoonu Sëriñ Tuubaa moom bariga la si mbàttal, puus mu dem, puusul mu dem. Te lépp looy def rek amul ngistal, ak lépp looy def rek mu amul dëggu, day am tànki kanam. Mais lu ànd ak ngistal, àndut ak dëggu, da ngay derte ginnaaw. Ci bëggee loolooy secret, dafa jubal, def lépp loo xam ne li muy def, muy social beeg, muy safar geeg, muy leneen ak leneen ak leneen, jubal dong la ciy def, ak am ci ngëm-ngëm, ak am ci sutura, ak sutura gu yaatu. Moo tax lépp loo xam ne rek teg na ci loxoom rek day dem, te lépp loo xam ne rek wax na ko it mu doon loo xam ne lu dëggu la ci moom, day am. Ndaxte Yàlla moo ko cëralee loolu daal. Ba ñun dañoo dem ba xam loolu ci moom, ndaxte ci bu suy waxantu sax, kafantu rek, ñu dañuy bàyyi xel loolu muy wax. Dañuy bàyyi xel loolu ñuy wax. Kon ku nit ku mel noonu soo nekkee ak moom muy def te di avancer, yow du la bett, ndax moom lépp lu muy def rek jàmm ak salaam ak jubal. Waaw, dëgg la, comme nii rek dañoo toog premier jour safar teru, weer wi teru, ñu ne tey la premier jour safar 2012, ñu toog ci buntu kër gi, ma xëy ci lendemain ba def samay beñe, def samay mbiskit, Segg samay café ak samay tàngal di ko joxe 2012 ba tey. Mais comme ni ma la wax si njëlbeen gi rek, yoonu Serigne Touba moom bëri ko rek si mbaatam. Looy def te amul triche, incha allahu rabbi lépp loo ciy wut di nga ko ci am. Man ba ma koy def sax séentuma ci woon lii, barki Serigne Saliou Mbacke, dama doon def rek ngir safar gi ak Serigne Touba teertoo ko ci weeru safaram gi ba le 18 ñu ànd ñun ñëpp màggali ci jàmm ak salaam. Mais ba ma koy def ba 2017 2018 daal, Alaaji Cubb Gay ñëw ne ma day looy def, ma ne ko sama safar gi da laay wàcc suba la, toog ak samay copine ñii di xooli di ma jàppale ñuy defar si buntu kër gi, ñu toog noonu di waxtaan. La nag la gileem jàdd si mbedd mi di ñëw, ñun ñëpp sax ñoo ngi daw naan gileem gi fu mu jëm lu xew. Si lañ ko takk ne ala soxna Ndey Caam, ma ne ko maa ngi ni ñu cubba ñu fi yabal, gileem gi moo ko fi yónnee. Mu ne ko yabal, mu ne ma ne ko takk leen si garab gi. Ñu toogaat ñaari nag ñëw, ma xëcc téléphone woo ko ne ko wax nag yeeg gileem yi lan la lu xew. Mu ne ma comme te dangay safara ma la siy jàppale incha allahu rabbi. Dipp ba mu jëfee ñaari nagam yooyu gileemam googu ba yéen a ko waxal seen bopp. Te loolu 2017 ak 2018 ak 2022 daanaka soreewul. Mooy rek yoonu Serigne Touba moom ku ci nekk rek dëggu ci, soobee Yàlla lépp loo ciy def danga ciy am ndam. Si biir association bi du ma représenté may soxna Thioub, man damay représenté man vice président la si Thioub Family. Ma gën a leeral bitig ba su ma fa nekkee du ma taxaw ma soonaa ma doon Thioub sax du ma la gestu. Damay représenté wu ne man liggéey ma fi indi, employé laa. Su ma ñibbisee nag sama kër soo sama mbubu jeeg, ku ne ma madame Thioub ma wuyu la, ku ma fekk ma toog sama kër nga xam ne fekk nga fekk nga fi war a fekk. Waaye daal ñun Thioub Family bi nga xam ne ñoo nekk kër Thioub gi, Thioub jàppale nañu côté bu ne. Xaj ñun ñëpp Thioub ñuy fay weer, ku ci am sa liggéey bopp sax Thioub dalay fay weer bopp. Jàppale ñu biir, jàppale ñu biti, laxasaayu nañu. Gan gu ñëw dinañ la accueillir, gan gu ñëw dinañ la berne, gan gu ñëw dinañ la kafal, dinañ la reewal ba nga solaat sa dàll ñibbi ci jàmm ak salaam. Thioub Family si Mbuur yëpp tamit gis ngeen ni mbedd mi mel. Dañoo fayoon suñuy daggkati soble yëpp, mais Yàlla def na ni ñoom ñëpp ci suba ba tey ñoo ngi xool, ñoo ngi nettoyé, ñoo ngi defar, ñoo ngi def lépp, kenn mënu leen a fay. Thioub Family yi nga xam ne ñoo nekk biir Mbuur gépp. Thioub di sant tamit waa koñam. Thioub mu ngi sant waa koñam, man it maa ngi sant suñu waa koñ. Sama moroom jéeg yi ma fi nekkandoon, kenn ku nekk ba ma nekkee Dakar avant may ñibbisi, dañ may sama ndab yeeg bagage yëpp ñoo ko raxas avant may ñëw, nettoyé buntu kër gi. Sunu papa yi fi nekk, sunu yaay yi fi nekk, def seeni cotisation 5000 na xam nañ suñ ko joxee ci bu du ko jël. Ñu woote jënd seeni suuf, sëq koñ bi, taaral koñ bi ba mu taaru. Barke Sëriñ Saliou Mbacké ba ma ñëwee man pour man sax dañoo am envie rek di setal koñ bi. Ñu ne comme te Thioub mënuñu ko jox dara ba mu jël ko, suñ ko sant sant lañu mën ci moom ak ñaan. Waaye kat su wootee mbirum Sëriñ Touba gi, kenn ku nekk sa ñaq war na cee dem. Ndax li ñu Thioub di defal ak nim ñu téye, mënuñu lenn lu dul jàppale ko ci safaram gi, setalal ko koñam ba ganam gu ñëw kontaan, suy demit kontaan, macha allah.
Ku ne xam na ni Alhaaji Bamba Gueye mi nga xamante ni moo meññi Alhaaji Thioub Gueye, maire Badji yàlla na fi yàgg, Alhaaji Bamba yàlla na fi yàgg. Te ku ne xam ne ni Cheikh Moussa Bassirou wax naa ko sànq, moo uuf Thioub tuddee ko boppam. Te Cheikh Moussa Bassirou di magi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Te ku ne xam ne ni maire Badji mi ngi soowu, ku ne xam ne Alhaaji Bamba mi ngi soowu, te ku ne xam ne ni sa goro yooyu ñu baax lañ. Ni ngay jàppale Thioub ñoom bégg nañ ci, ban message nga leen
Comme ni ma ko waxee rek, ñoom si boppam ñoom ñoo ñu jàppale ñun. Ndax mère Badji su fi ñëwee su ñaax danaan gis nga maar mi def du def fi dara te defu fi dara. Ndax lu mu fi def defit la, ndaxte ñi jaayam da koo def ba Dakar gépp xam ko daal. Kon moom lu mu def Mbuur rek daf koo doon. Yaayam à chaque fois kàddu googu la ñuy wax. Alaaji Bamba Gueye tamit soo waxee benn kàddu gi lay wax. Maar si famille bu yaatu la juddu, si kër gu yaatu lañ ko tàggat, si kër goo xam ne social rek la ñuy def. Macha allah, jàppalante, dimbalante ak yërëm ndaw ak yërëm jigéen ak yërëm kenn ku nekk ki nga xam ne yaa ko tane. Kon maar su ñëwee Mbuur di ko def moom Thioub, ñun duñu bett. Ñu jàppale ñu lool nag, ndaxte suñ fi nekk suñ fi nekkul, seeni kàddu ngi ñëw, seen jëf a ngi ñëw, seen lépp a ngi ñëw.
Te incha allahu rabbi suba ak jàmm ñoom ñëpp dinañ ñëw incha allah.
Kàddu gu mujj gi, ñu bañ laa téye lu bari ndax yitte kii. Kàddu gu mujj gi lan lay doon incha allah?
Waaw, di sant bu baax tamit samay njëkke yi, di sant bu baax raqam yu góor yëpp, ndax ñoom tamit kenn ku nekk comme ni ma ko waxee rek, seen papa ak seen yaay suñu toogee sax di ñu ñaanal, ndax ñoom mënuñu suñu lenn lu dul ñaanal ñu, ñaanal ñu, tette ñu, nañu yoon waa ngi noonu doxal leen. Waaye ay raqam ak yi raqam yu góor ak raqam yu jigéen dañ ko jàppale côté bu nekk, surtout ma raqam yu góor yi nekk Mbuur, ndax tey jii ne moom amul jot, day dem ay chantier mag lu ne, ay raqam yu góor ñoo koy dox. Sama côté samay raq bi li nga xam ne moom la yëkkati muy liggéeyam lépp, daa jël samay mbokk tamit jiital leen ci. Kon Cubu ñun ay famille merewuñu ko, waaye man it samay famille merewuñu ko, comprendre nga, ay sëram tamit merewuñu ko, jàmbur merewu ko, mbokk merewu ko, dëkkandoo merewu ko. Dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Cubu Gay lépp lu mu yóotu yàlla na ko jot, yàlla na ko yàlla lafal cat, lafal ko, dàqal ko seytaane, musal ko si bët bu bon ak làmmiñ bi. Lépp lu muy liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla na daje ko ngërëmam ak mbooloo mu jullit si barke alxuraan.
Ah, lii bés bi nag yaakaar naa ne nekkul fi benn, nekkul fi ñaar. Kon nag yaakaar naa ne bis bi fi ñu ko commencé xam nañu ko, waaye xamuñu ko muy yem. Ñu ngi ñaan yàlla nag bés bi nu mu yokkoo ren na yokkoo lu ko raw déwén. Waaw, ndax daaw li ñu indi woon ci ay nag, li ñu indi ren ci ay nag moo ko duubal. Da ngeen naa ne 27 moo fi ne, mais xamaguñu li fi ne ndax nag yaa ngi ñëw. Dégg nga, ah dañu ne nag Cubu moom wax dëgg yàlla sant rek la ñu ko ameel. Waaw, li mu ñuy defal bu ñu ko limee juum, ñamu àndal tamit bu ñu limee juum. Ñii ñooy kilifa yi, Pa Diouf ak Pa Ndoye, waaw, ak ñoom Ndiaw ak ñoom Ahmed Sow. Su bu loolu passé ñu ngi sant soxnaam, ndax bu ñu mënee toog ci kër gi Cubu neewu fi, ñun ñu mën a xëcc ci kër gi soxna see baax. Dégg nga, peccum liir nag bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg yi, ndax ndey caama ci jàpp. Dégg nga, bu ko neexee bu ñu ñëwee fii mu tëj buntu bi, ñu toog ci buntu bi. Waaye dañoo may possibilité ci kër gi, may ñu possibilité ci Cubu Gueye, may ñu possibilité ci liggéeyam.
Di sant nag sëñ Xaadim, yow nga xam léegi laa jokkoo ak sëñ bi, mu lay laaj ba xam ne soobee yàlla dina teew si fii ci bis bi bu suba. Kon kàddu yooyu daal laa doon yëkkati, doon ko leeral. Wax dëgg yàlla sant nañ bu baax Mara ak mboolem ko xam ne rek mu ngi ci ginnaawam, ndax ñun dañuy xale, ku ko jàppale xam nañu, ku koy def neneen xam nañu. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, vraiment dañ koy ñaanal fan wu gudd ak mbooloom gépp ak njaboot goo xam ne ñoo ngi ci biir kër gi, muy xale yi yoo xam ne wax dëgg yàlla ñooy dëkkandoo ak moom di ko liggéeyal. Mu nekk ay xale yu tuuti, mu jàpp ñoom Habib, mboolem mënuma lim ñëpp. Xale bu nekk fi nga xam ne yaa ngi ci service am rek, yar ak teggin nga nekk ak moom. Waaw, mosoo ko yàqal lenn, ndax lu fu mu la yem loo fa ngay yem, ndax am na fu la joo xam ne bu la yemlee fa ne nag ko moom mën na koo régler boppam. Waaye kon nag yàlla na leen yàlla sàmm, musal leen ci cet ak làmmañ ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan naa bu wér sëñ Xaadim, kàddu yooyu daal laa doon yëkkati pour ba suba ak jàmm.
Alaaj Cubu carte grise, man maa ko tuddi tur woowu.
Dëgg ah.
Carte grise yooyu Alaaj Cubu yi joxe.
Waaw.
Alaaji Xuma mii taxaw.
Waaw.
Sunu borom dogal na.
Waaw.
Sëñ Cubu Gueye yëkkati carte grise jox ko Xuma mii ñu feggool, dëkk Touba, di defal Alaaj Cubu ci communication liggéey bu am solo.
Waaw.
Bis bi ku ne xam na ni ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni Alaaj Cubu Gueye yokku na liggéey bi.
Yokku na de.
Daaw fi la la fekk.
Waaw.
Ren jii fi la la fekk, yàlla na ko yàgg a fekkee ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yan kàddu nga yëkkati sa bisu doomu ndey Alaaj Cubu Gueye sa xarit?
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim, yaa ngi may laaj ci jëmm joo xam ne dinaa ci sawar di nuyu bu baax caméraman yi nga àndal. Lii yàlla na dem ba daj adduna bi yëpp, yàlla na raw international. Cubu Gueye ba ma ci laaj dinaa ci sawar, ñoo ngi fii ci këram muy sant Serigne Touba. Carte grise googu nga wax man la mujj jox, li ma defal moo ëpp carte grise ba noppi dana bu ko wax. Waaye sëñ Xaadim kii may laaj dinaa ci sawar muy Alaaji Cubu Gueye Mbuur. Wax naa ko sànq ci biir baas bi, Cubu man la taxul nga nekk yambar, Cubu mooy jàmbaar. Est-ce que dégg nga ma? Maam Cubu man la taxul nga nekk yambar, Cubu mooy jàmbaar. Man xuma maa ko wax. Safar gii nag at mu jot day gën a yeeslaat mbëggam ci Sëñ Tuubaa, ànd ko soxnaam soxna Ndey Caam. Gis nga nag yi daaw 20 la woon ak juróom benn, mu yokk ci benn ren muy 27. Gis nga gëléem yi yokk na ko.
Sëñ Tuubaa kañ la fi bàyyi ko?
Kañ la fi bàyyi ko? 1927. Cubb nag dama ko déy bëgg loolu Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal rek mu gudd fan loolu te ànd wér, barke Seexul Xadim, mu yàgg ko man rek. Waaw.
مع المصطفى والله ولي مولد صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله ولي مخلد صفي.